Le 9 décembre ci Arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir, di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau Collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci Arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine moom Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke Yonent bi. Tey nag ñu ngi fii si Dangu, ñu seet champion doomu Dangu, kenn du ko présenté kenn. Kon ni ñu koy waxee rek, mu nekk mbër moo xam te ni macha Allah, mais nag ñëpp ñu ngi koy reproché li nga xam te ne moom mooy ay combat am. Loolu tax ñu déplacé wu, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Mais Khalil, daa am koo xam te ni tamit dañ koy nuyuwaat bu baax a baax, di ko souhaiter un joyeux anniversaire, mooy suñu frère, ah, nekk koo xam te ni kenn la su ñun, nekk koo xam te ni macha Allah, waax lu làmb yëpp war nañ koo dellu njukkal, muy Kandji Production, borom ETDR Média. Naa ko joyeux anniversaire, happy birthday to you. Yal na la Yàlla defal gudd fan ak wér, grand frère. Yàlla aar la, Yàlla sàmm la, Yàlla yokk sa wërsëg, yokk sa kàttan, yokk sa mën-mën. Nga nekk frère bu baax bu jàppale waa axlu làmb yëpp, nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla doo changé. Ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax baax, di la wax nga yàgg koo fekke, yàgg koo feete ci barke Yonent bi. Doomu Dangu, maa ngi lay ziar.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Ginnaaw bi ñu jullee si sangu-sang yi, sant suñuy waajur bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Tëngéej yëpp, di nuyu aussi képp koo xam ne soppee doomu Dangu rek, ñu ngi lay nuyu. Comme ni nga ko waxee rek aussi, foofu la ñuy tijjee, mooy dañuy souhaiter suñu frère, mu nekk nit ku baax, ah, mu nekk Kandji, ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, di ko ñaanal moom li mu bëgg moo ko xam, suñu borom defal ko ko. Vraiment nit ku baax lay, nit ku dul changer la quoi, et nit ku dëggu la quoi. Ñu ngi koy ñaanal mu dund ay ati ati at, borom bi may ko wér, may ko bépp mbokku jullit. Waaw, di jugee foofu rek aussi di ñaanal suñu benn frère, suñu rakk boo xam ne fan yi dafa nekk ci ay xat-xat, muy Etienne. Ñu ngi koy ñaanal aussi fi mu nekk, suñu borom bi gaaw may ko liberté. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp daal.
Nuyoo bi am na solo. Doomu Dangu, ñu gis ni waa làmb yëpp dañuy laaj lan mooy problème doomu Dangu gannaaw ba combat am ak ki nga xamante ni Fils de Balla taxawoon, Pape Thialis Faye tëggoon loolu, da cay xew-xew fa détail yeeg yooyu noonu. Ba tey ñuy wéyalee combat doomu Dangu Fils de Balla, ñu jékki-jékki gis Fils de Balla jël beneen adversaire, ñu ne doomu Dangu moom mooy perdant bi. Loolu lan nga ciy wax?
Waaw, mais comme ni ñu koy waxee nii rek, làmb la rek. Làmb moom, lu dul sa wërsëg doo ko lekk. Te wax dëgg Yàlla, doomu Dangu moom bëgg na bëre, mais mbër mënul tëgg boppam aussi. Et il faut promoteur aussi ak adversaire boo xam ne aussi pare na pour bëre ak yow quoi.
Doomu Dangu ci ban combat la jógee?
Sama combat ak Jordan laa mujjee bëre.
Ok, mooy journée moo jël.
Waaw.
Mas ngaa def année blanche?
Waaw, mas naa def benn année blanche daaw sax, dama année blanche.
Ok, kon daawaati jégle.
Daaw waaw, vu que suñu combat bi dafa taxawoon, xam nga aussi Yàlla dogal ci li muy dogal. Waaw, def naa deux années blanches, mais teglewu ma ko nag quoi.
D'accord. Est-ce que nekku ni doomu Dangu dafa focusoon ci Fils de Balla ba pare, loolu moo tax Fils de Balla dem jëlaat beneen combat, ndax moom it am na yeneen combat ñu doon xaar faf am Lac Rose, mais perdant bi dëgg-dëgg, est-ce que tamit doo perdant?
Non, mais focus mooy lan? Man ma focus si Fils de Balla. Combat la boo xam ne tey jii du man maa ko laaj, du moom moo ma laaj. Amateur yi ñoo gisoon ne lii combat la, promoteur bi dox ko, ñu juboo ay à la fin mu jëwul antu. Promoteur yi doon nañ ko doxaat, mais tey jii man sama côté, li taxoon combat bi par exemple taxawul woon mooy jubóo ñu woon ci kase. Et loolu moo taxoon combat bi taxul, mais nekkuñu ci ay perdant, non, focus ñu sax si moom.
Cachet biñ la fayoon, da nga doon laaj ñu doubleel la ko pour combat bi taxaw?
Non, loolu yenewul maanaa sax. Loolu moom amul quoi. Loolu moom du lu xel mën a dégg quoi. Mën nañu la fay benn cachet ci benn adversaire, nga nangu bëreek moom aussi, ñu dem ba combat bi avorté, beneen promoteur bëgg ko ñëw, nga naan kan damay laaj double bi.
Loolu du nekkul sax lu xel mën a dégg quoi. Gaaka nag mérito nañ lu nekk moom ci làmb quoi, cachet bu nekk mérito nañ ko ci làmb. Waaw, mais nag bon, loolu moom existé wul.
Ñu ne sa combat ak Fils de Balla dafa am ay promoteurs yu nekkoon ci suuf yu ko bëggoon, mais dañ koo yàq. Loolu tax Fils de Balla mer dem jëli Lac Rose.
Non, mais Kandji mu ngi may dégg, suma combat Fils de Balla moom lañ ko dox. Peut-être maak moom dañu jubóowul ci cachet, loolu moo tax Fils de Balla ak Lac Rose taxaw. Mu ngi may dégg quoi, donc kenn yàqu ko.
Ko ñaar combat bi, gars yi dañuy bañ tëgg ko, Pape Thialis Faye ñëw nangu date bi, loolu tax kii dem jëli Lac Rose, kii beneen ngeen.
Man loolu bëgguma si sori sax quoi. Mais règlement moom, ñun contrat moo ñu boole woon ak promoteur bi tëggoon suñu combat aussi. Contrat moo jeexal loolu. Donc amul dara lu ci amoon, ah, amul dara lu ci amoon.
Fils de Balla ba mu jëlee Lac Rose, amoo déception?
Non, ma déception, ban déception laa ci am? Combat la boo xam ne bëggoon naa ko ñu bëre, parce que tey jii xas-xas loo woon nañ, xam nga, bëggoon nañ affaire bi féete boor, ñu xam aussi kan moom man ki war a daan daan, ki war a daanu daanu, après ñu continuer. Mais làmb la, te làmb mu ngi ci kanam, suñu kanam.
Doomu Dangu, lan mooy problème am? Ndax gis nañ Doomu Dangu nekk na koo xamante ni dafa bëreek ay moromam, kaawoon na fi ay nit bëree sa combat ak Jordan, nañ ko abordé daan ko. Léegi lan mooy problème am? Bu fekkee Doomu Dangu moo amul choix pour bëreek ay boy, wala Doomu Dangu moo amul choix pour bëreek yeneen adversaire yoo xamante ni peut-être dina bëre kon yeneen bëri, lan mooy sa problème?
Non, ñun amuñu benn problème, amuñu benn problème pour bëre bépp mbër boo xam ne tey jii gis nañ ne làmb la. Parce que man ñun boo xoolee tey jii suñu carrière sax, li ñu mayee chance moo ëpp li ñu bëree suñuy moroom. Amul suñu benn mag boo xam ne mas nañu may chance si làmb. Yooyu nag dafay prouver ne peut-être dafa am benn gox bu ñu dëkkee, làmb demee fi woon noonu. Mais tey jii ñun ñoo ngi bay suñu waar ba nit ñi ñoo ngi am cofeel ci làmb. Beneen bi aussi tamit, comme ni ñu koy waxee rek, xam nga làmb moom, comme ni nga waxee, faaw nga am loo ci am. Li nga ci am mooy bàjjan. Soo si amul bàjjan moom, wala nga am ci ku lay waxal, xam nga ku mel ni yow, yéen li ngeen bëgg mu am ci làmb rek mooy am. Je peux dire que ne am nañ ci ay bàjjan sax, mais bon, dafa taxawul ni mu war a taxawee. Man am naa ci bàjjan, waaw, muy Fallou Ndiaye, suma xarit la. Dañuy seexal loo xam ne tey jii mën naa wax ne ci làmb moom rek laa koy seexal. Bu bëggoon ma bëri semaine bii, sama combat da koy dox ak combat bi ma bëgg nag. Mais moom taxaw si ni mu war a taxawee, moom mooy dégg. Moom bu taxawoon ni mu war a taxawee, man xam naa ne semaine bii du ma ko génne sax te aw ma combat. Li ma bëgg ci am làmb yëpp dama koy am, parce que moom laa ko seexal. Moo tax ma sañ ko wax lii. Su bëggoon ma bëre, damay bëre balaa sax koor gi.
Kon bu la ñëpp tëgguloon, Fallou Ndiaye daf la war a tëgg.
Waaw, mais parce que noonu la daan demee, vice versa. Man ak moom, moom xam na, man xam naa li ñu seex. Lu ma sañul si benn promoteur, si moom laa ko sañ. Moom tamit lu mu sañul si benn mbër, si man la ko sañ. Donc man su ma toogee benn année balance wala ba nëgër nii, gars yi di laaj sama combat, waxuma nag ay combat yoo xam ne yow yaay maye chance, non, parce que man dama def samay preuve ci làmb, am lu ma mérito aussi ci làmb, muy ci kase, muy ci aussi yenn adversaires yi. Su ko neexoon man dañ may may chance, mais moom nag moo amul taxawaay boobu quoi. Waaw, su ko neexoon suba ñu bëri, wallaahi. Non, mais yow xam nga loolu sax, yow xam nga ne Ndiaye sama nit la. Yow xam Non, seetaan bu baax sax, moom xam na daf ma seetaan bu baax a baax.
dalaa seetaan.
Mais comme ñun niñ koy waxee rek, ñun focus ñu ci loolu quoi, parce que aussi fi ñu toll, bon, bien vrai que ne nag am na ay nit ñu teg loxo ci làmb, xam nga, mais aussi suñu jàmbaar ak suñu fulla ak suñu fayda moo ñu fi indi. Parce que comme ni ma koy waxee, man amul benn promoteur boo xam ne tey jii mos nga ma tëggal, après man du ma mën a siggi xool la, parce que lépp lu ma warloo ak yow rek, wala lépp lu ma warloo ak bés bi rek, dama koy def. Su dee ay billets, dama koy jënd. Su dee mobilisation, dama koy def. Amul benn mbër bu ma mës a bëreel boo xam ne tey jii indi nga si stade bi lu ma indiwul, te ñëwuma ci stade bi ñu ne bëre bi neexul wala journée bi neexul. Non, saa bu ma ñëwee ful la laay def ak fayda. Mais léegi nag, bon, boo xoolee làmb ji ni muy taxawee, très rare sax nga gis si relève yi nga xam ne day jug, mooy mbëru coow yi nga dégg kenn naan Doomu Dangu. Yow journaliste nga, boo gisee booy di jug yi yëpp, dafa am ay yoon yu ñuy ut. Donc nag ñun xam nañ ne suñu làmb mënul yomb, parce que tey jii suñuy potentiel adversaire yi nga xam ne dañu war a bëri ak ñun, je peux dire que ne ñemew ñu pour bëri ak ñun. Ñi nga xam ne aussi ñoo ngi def ay preuve di ñëw te am coow ci làmb, ñime ñu ñu bëri ak ñun. Donc te ñi ci kanam aussi bëgguñu bëri ak ñun. Waaw, yaa ma gën a xam. Donc c'est normal aussi combat yi yeex.
Man je me dis que ne combat des fois, dama la ko wax très sincèrement, man combat bu taxawee rek, adversaire bi moo ma bëgg.
Kon yow nekkul ni yow yaay am choix bëreeg moom, mais adversaire moo am choix bëreeg.
Combat yëpp yi may mujjee bëre yëpp, du adversaire bi, du man maay bëgg a bëreeg diw. Promoteur moo may oo ne ma diw moo tax. Des fois bu ñu ko waxul sax, dañoo xam ne diw moo tax ñu bëgg ñu tëgg quoi, du ñun waaye.
Kon da nga jàpp ni yaa ngi ci làmb, mais gëdd bi ñu war a jox Doomu Dangu joxuñu ko, parce que bu fekkee ni dañuy tëgg ñeneen ñi tey, bu fekkee say adversaire potentiel la, ñooñu ñooy bëgg ngay soog a valider.
Ah mais noonu la demee. Waaye yow wala déggoo li ma la Fatma Dia, xam nga mënoo def 21 combats, def 17 victoire, am 4 défaites. Soo koy compter ci VIP nga koy compter. Nga ne tey jii ñun amaguñu kase yi ñu war a am. Nga ne tey jii ñun bëreekuñu fi ñu làmb di xaar. Bëreeguñu. Donc loolu bu amee tey jii, xam nga boo defee 17 combats, am ci 17 victoire, yow kenn mënatul wax sa jàmbaar. Te amul benn combat boo xam ne da ngay ñëw ñu naan c'est que c'est-à-dire day négocier. Man su ma ñëwee, li ma war a def laay def. Donc comme li ma wax rek, waa ji mooy Njaay, bu bëggee ma bëre combat choc, dinaa bëre combat choc. Mais wax dëgg Yàlla, fi ma toll ci làmb, li ma war a def laay def, mais yàkkamtiwu ma. Mooy su may bëre combat, dafay am lu tax may bëre combat, mais di maye sens, non. Je pense que tolluñu foofu ci làmb quoi. Wala bu ñuy mayee sens, dañuy maye sens ku am coow, ku jug, ku bëgg a bëreek ñun quoi. Mais ñi am coow ci làmb yi jug, dañuy éviter quoi.
Kon ñi naan kon Doomu Dangu dafa am problème mu choix, day taamu, kon du taamu.
Yow xam nga, yow ci làmb nga nekk, man li may wax nii dafay am seede. Yow xam nga ne sax des fois promoteur yi ñuy oo di ñu wax combat, yow da ngay xam combat yi ñuy wax. Da ngay xam ne adversaire bi moo tax ñu ñuy oo. Adversaire bi, pour dire vrai quoi, adversaire bi des fois nag yooyu da nga koy xam, mais du looy dévoiler wax lii ak lii ak lii ak lii. Donc nag yow bu adversaire bi taxee tey jii nga may oo pour combat, fay ma lu jaadu ma bëre. Parce que làmb dafa metti. Man suma làmb tey jii, nañu wax dëgg, Tëngéej lañ nekk. Jàppale bi am nañ ko, mais demeewul ni mu war a demee comme mbëru Dakar yi. Ñun ñooy jël suñu kase di si jënd ay billets.
Mais lan moo tax à chaque fois boo doon naan kon mbëru Dakar, yéen boo ko leen Dakar?
Non mais xam nga, non, làmb dafa am ci ay milieux yoo xam ne wax dëgg Yàlla foofu la gën a doxee. Su ma nee Dakar, bon, je waxuma waaw, foofu laay waxee quoi, mooy c'est-à-dire ñooñu ñoo gën a dund làmb que suñu zone bi. Ñu ngi sant Yàlla nag, waaw, ñu ngi sant Yàlla parce que ñu ngi siy dox ay jéego. Ñu ngi si dox ay jéego, vu que ne boo xoolee sax mbëru Tëngéej ci ñu ngi am combat. Mais d'une part ñun aussi, bon, dañ ci sant Yàlla parce que aussi daan nañ toll foo xam ne ñun dañ daan bëre 3 à 4 combats benn saison. Donc suñu doomee ba ay suñu benn combat di të, dañuy xam ne mbir mi moo war a demee nii. Mais ñun li ñu war a def, suñu ménagère war ko def yëpp, ñoo ngi koy def. Du ma oo nag benn promoteur nan kaan bëgg naa combat lii wala lii. Parce que nekkuñu aussi, quoi qu'on dise, produit boo xam ne dafa ñàkk fayda wala dañu làmb ci làmb. Non, non.
Ah, Jamaïcain, dama ko jël démb di ko laaj ne ko dafa bëggoon combat Gris 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Doomu Dangu, mais combat boobu yow yaa ko bañ wala da nga soxlawul Gris 2 wala da nga bëgg a beneen adversaire? Jamaïcain du dox combat boobu.
Waaw, mais combat boobu bañ mënoo ko waxaale. Am na kase yoo xam ne dañuy ruus sax taxaw fii di ko wax quoi, wax dëgg Yàlla. Mais bon, du ma bëre kase yooyu nag, wax dëgg Yàlla. Damay bañ. Non, dafa am kase yoo xam ne du ma ko bëre. Dafa bon, dara jaralu ma ko aussi, nañu wax dëgg quoi. Combat yoo xam ne tey jii maanaam minimum da ngay dem après koor nga wër ko bëre, ñu fay la si kase yoo xam ne yow après yow te yeneen mbër yi ñuy fay daaxuñu la mobiliser, ëpp ñu la fula, gënuñu la mën a sacrifier wu si làmb, ñu lay fay yenn kase yi aussi. Man non, ñu ngi sant Yàlla, ñun duñ dugg ci làmb wala duñ dox kenn yërëm ñu ci dara. Te amul benn promoteur boo xam ne day nekk ci làmb mu ne Doomu Dangu mas na ko oo nekk dama bëgg a bëre. Ñoom ñoo ñuy oo di ñu proposer combat. Donc nag man, comme ni ma waxee rek, yàkkamti wu ma te xiifuma aussi, suma carrière laa yor. Bu jaaroo ñu bëre ko, ñun laajuñu loo xam ne mérité wuñu ko, mérité nañ ci làmb lu ne. Ñun kase yi ñuy laaj ci combat yi ngay wax noonu sax, je me dis que ne ñun waruñu ko bëre, parce que man je sais que ne kase yooyu sax man manuma ci préparé wu. Waxantuma laa nag ñu may fay yenn kase yi. Xam nga làmb bu waree taxaw rek, soo leen commencé waxaale rek, di nga xam ndax kii di ngeen juboo wala doo leen juboo.
Kon Gris 2, ku la fay adversaire, ku la fay cachet baax.
Moom ak yeneen wala déggoo li ma la wax du non, bari na fi. Yow mën nga lim ñoom ñëpp, déggoo li ma la xanaa.
Ñoom ñëpp nga wax. Gris 2, Mbaye Guy gi.
Waaye déggoo li ma la wax, dama ne la koo ma limal bu jaadoo ma ne la waaw, bu jaadoo.
Mbaye Guy.
Déet, waaw, non, ñu boo yooyu ñi may ñu ma de.
Mbaye Guy gi mi daan naar la barki dem.
Parce que yonent bi ñi may ñu ma.
Mbaye Guy.
Waaw, non.
Ndakaaru mooy Ndakaaru.
Yéen xam ngeen làmb. Xam ngeen promoteur yi, combat yi ñu bëgg a dox. Yow leer na la combat boobu am na ay promoteurs yu ko bëgg. Su ko bëggoon moom, su ko bëggoon, xam nga man du ma taxaw nag aussi fi ma toll ci làmb di wax ay waxu mbay guy gi, mais ñemewul bëre ak man.
Yow ki daan Marley, gis ni mu daanee Marley avec la manière.
Du ma si sori. Mais xam naa ne non, parce que promoteur yi dañ leen di seeti, proposer leen ay adversaire. Suñ leen di proposer ay adversaire, dañuy wax génneel ma kii, kii laa gën a bëgg, te ki ñuy taamu yow yaa leen raw ci làmb. Waaw, noonu lay demee. Xam nga mbër mu nekk, xam nga ki nga mën a daan ak koo mënul daan. Yee man kaay du ma si sori quoi, comme li ma wax rek, booy bu prouvé ñeme ma pour ñu bëre, man pare naa pour bëre ak yow. Mais xam nga des fois daa am combat yoo xam ne ñoom duñ la ñeme, mën nañu tudd. Man wax naa la, très rare ngay gis ci làmb mbër mu taxaw di laaj doomu daangu.
Waaw, da nga mën a kaawoon.
Man la plupart mbër yi may laaj yëpp, da ngay xam ne kii làmb boolew leen, da lay leer ne kii làmb boolew leen, ñu taxaw di ma laaj. Mais gisoo suma benn morom, bennam Gris 2 moo taxaw ne bëgg naa doomu daangu, man aussi ma ne bëgg naa ko. Yaa ngi dégg? Mais amul beneen combat boo xam ne tey jii suma morom la nga dégg sax muy wax su may wax.
Mais booy saf yi nag.
Waaw, mais dafa Waaw, mais Fatma Dia.
Buñ la seet si. Am na booy yoo xam te ne dañoo saf nekk fii seeni avance di taxawaalu.
Ñan la?
Alpha Gamer bi mi ngi fi.
Waaye Fatma Dia, dama waaye nga naan ay kërëb kërëb.
Ah, booy ndaw yi léegi ko booy yi ñooy ñëw fekk seen mag yi kay bëreeg ñoom.
Non, champion la, xam nga, mais nag yow tamit.
Ndaw Zarko.
Waaw, non, man.
Ama neex bébé Diène.
Non, maa Zarko bokkuñu carrière.
Ok, nga ne.
Maa Zarko bokkuñu plan de carrière, wax dëgg yàlla. Ku si nekk ak ni nga gis ne moom ngay doxee quoi. Man làmb dama ci nekk fi ma toll. Nekkuma ci di ndax alal, non, dama ci nekk pour def carrière. Yee gisuma tay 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 rek peut-être. Bon, loolu moom Zarko la, moom moo bëggee doxee noonu, loolu moom la.
Fan yii dama gis combat yi taxaw yëpp yéen la ak booy.
Waa.
Moo xew.
Ñun ay lan lañ?
Yéen ak booy yu ndaw a ndaw yi bokk.
Waa, ñun la ak suñuy rakk.
Waa, yéen ak
Waa, jaadu na, mais dafa war a nekk aussi ñun ak suñuy mag. Wala ñun Mais làmb la, comme ni ñu koy waxee, xam nga làmb boo koy jël dafay am lu tax nga jël ko.
neex bébé Diène. Kenn ku nekk say principe.
Waaw, non, làmb boo koy jël dafay tax lu dafa am lu tax nga jël ko, soit que dañ lay fay cachet boo xam ne jaral na la nga dem bëri ji, wala ñu jox la adversaire boo xam ne tey ji dafay jaral nga sacrifier sa cachet dem bëri ji. Làmb looloo koy taxawal. Buñ la joxul sa morom tey ji, sa morom nga mën a laaj loo xam ne jaadu na ngeen dem bëri ji. Yaa ngi dégg? Mais tey ji am na combat yoo xam ne buñ la koy jox saraka yi, dañ lay fay li nga jar, parce que xaalis moo tax ñuy bëre ak carrière moo tax ñuy bëre, looloo fi nekk. Mais làmb boo xam ne tey jii par exemple yow da ngay maye chance, mënoo ci am alal, mënoo ci am adversaire bi nga bëgg, lan moo tax nga koy jël pour bëre? Non, man jawee ma noonu quoi. Làmb bu ma koy bëree rek dafa am lu ma ciy gagné, soit que dama ciy gagné ci adversaire bi wala ma si gagné ci financièrement. Mais ñaar yooyu yëpp moom bu ci amul, non, man bëreewu ma quoi.
Doomu Dàng ak waa écurie, sànq wax nga ko, ne nga làmb dafa am fu mu toll, yéen di ngeen a xaw a sori.
Non, mënoo ko pare, yow dama lay dugalaat ci adversaire yi. Mais ki nekk ci làmb ji am 12 victoire taxaw fa, ñun ñu am 17 victoire, mu yor ay avance, maanaam yéen ñëpp, man xaw ma da ngeen ko ragal wax dëgg, xaw ma qu'est-ce qui se passe.
Ah, ñun ñëpp.
Mais
Lan njaago bi?
Kan mooy kooku?
Njaago bi.
Mais yow Fatma Dia, c'est-à-dire li ma gën a métti ci làmb ji mooy lan moo tax warul bëre ak ay moroomam?
Njaago bi moom Franc.
Mais Franc Non, dama ne fan la Franc teg?
Laaj ko ko. Waxal ak moom nee ko yow fan la teg wax ko.
Non. Da nga fi nekk pour ñu waxtaan, pour gars yi déglu ñu.
Mais da nga naan ko yow Franc, ko yow, waaw.
Non, dama ne fan la teg par exemple Franc ne du bëre Quench? Fan la teg Franc ne du bëre doomu daangu? Fan la Franc teg ne du bëre Gris 2? Yéen ngeen bàyyi ko si noonu di ko bay bayal.
Ñun nan lañ koy bay bayale?
Comme si dafa, mais c'est-à-dire dañu waxante dëgg ci làmb ji, dafa war a bëre ak ay moroomam parce que defagul dara ci làmb. Bu amee lu muy def si bëre simple la ko def. Mais lutte avec frappe, nañu wax dëgg. Ñi ngi fi lim, ñii ma fi lim ñoom ñëpp, muy man, muy Gris 2, muy Quench, ñi ñu bëreel moom bëreegul ak ñoom.
Njaago bi Franc si kan la mujjee sax? Forza.
Waa.
Bëreeg soq.
Waa.
Ak kan? Bëreeg Caatu Non.
Moom foofu la jógee. Man ma bu jógee ci kan? Jordan. Jordan ak Franc, Jordan ak Forza bëre nañ, man ma daan soox.
Te
Gris 2 jógee si Abdou Diouf, Quench jógee si Lac Rose, nga pare na nga ne yow doo bëree aj ay mbagg te tapet la.
Kat?
Non, parce que xam na ne combat yëpp ay risque la si moom.
Franc ngi noonu tamit.
Waaw, mais Et après?
12 combats, 12 victoire. Loolu tapet dina ko def.
Ñun toog nañ ci 21 combat.
Mais moom da koo tegle.
Waaw, mais non, ñan la bëreel?
Li mën naa ko sax.
Waaw, non, mais ñan la bëreel ak ñi koy xaar?
Kon da nga jàpp.
C'est-à-dire non, nañu defar làmba ji, ñu ñi war a bëre seen biir bëre seen biir. Dama ne Franc na jël ay moroomam bëre, foofu la toll.
D'accord. Sa Thiès dafa am na combat moom.
Waaw, mais bu taxawoon sax da nga xam ne jaaduwul, mais man nga nekk ci làmb ba nga duggee ci làmb ba léegi ñu lay may sens.
Sa am na.
Franc Kan la mës a bëreel koo xam ne Franc moo ko may sens wala ay moroomam lañ?
Ah, jàpp dañ koy may sens.
Ñëwal ñu waxtaan ci làmb rek. Combat yu mujjee bëre yëpp laa la wax, Forza da ko may sens. Peut-être combat bi am na si xaalis moo tax Franc dugg, Forza dugg ci. Nga jóge faat kan Tyson 2, xaalis sa si am moo tax mu bëre ko. Nga jógewaat fa nga ne fan sox, même chose.
Caatu Yoff.
Waaw, mais nañu teg làmb ji logique. Sëñ bi bëreel ak say moroom.
Ñu ngi ko doon wax am na seen.
Non mais waaye mais yow Fatma Dia, waaye ma saalit loo nga naan ëmma du ko jël. Lu tax mu koy jël pour lan? Ah waaye non, waaye du ko jël fenn.
Validé woo ko.
Ëmma wax naa ko sax moom.
Wax nga ma
Du ko jël, wax naa ko, nee naa ko bu ko jël.
Yow yaa ne moom bu ko jël.
Non, li may wax nii amuma du ko, non, nekkul sax seen bopp. Du ko jël sax, waaye ban jël.
Na bëreeg yéen rek de.
Force force.
Su bëri
Lay bëre, force du bëre. Waaye yow na toog di xaar.
Mi doom dong nag sérieux yow.
Mais làmb yi dañu war a bëre seen mbokkam yi.
Franc kii ko.
Waa ci bit waa ji.
Seyda.
Waa mais yooyu ay làmb la.
Kaawul.
Waaye loolu du problème, moo tax mu neex.
Alioune Seye.
Jàmbaar la aussi, ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Ah, wax dëgg yàlla, grand bu cool la.
Mais lan moo tax yéen Alioune Seye kuy wax si moom sax ay grand
Non, parce que non, loolu la wane. Xam nga wax sa mbaaxu waay lu wàññi sa mbaax dara. Loolu la woon nit ñi. Moom wan na nit ñi par exemple tey jii même bu dul làmb jàmm la seex ak ñëpp. Donc aussi loolu dañ ko koy seedeel. Mais bu combat taxawee.
Laaj nañ ko doom daangu de, mu ne combat la, promoteur lay déglu.
Waaw, non, comme ni ma la wax, dafa am yu jaadu. Moom si logique boobu la ma sa doxee. Parce que boo xoolee moom ñi li ñu arrivé moo ko arrivé.
Waaw.
Mooy moom combat yi muy bëre yëpp aussi dafay maye sens. Yooyu day am, mais boo gisee yooyu rek dafay fekk comme li ma wax rek, bu dee am nga bàjjen ci làmb ji tamit taxaw la ni mu la war a taxawee. Parce que nañu wax dëgg, Alioune Seye 2 ñun ñi moo ñu mag. Mais tey ji li tax tey ji ñu koy laaj mooy tey ji dañu gis mu am benn modeste aussi, gis ko am nu muy doxee. Mais moom tamit fi mu war a àgg ci làmb àggu ko, mais ñu ngi koy ñaanal. Parce que borom baax la aussi, parce que nit bu taxawee ci dëkk Géejawaay yëpp mën a taxaw ne Alioune Seye ku xewle da koy gis.
Ak ñi fa dëkkul.
Ak ñi fa dëkkul aussi, xam nga. Donc loolu
Moom de laaj nañ ko doom daangu.
Yàlla mayu ko ñëpp.
Mu ne bu dëgër baa ngi nii woo ko mu lay def effet.
Waaw, noonu loolu du dara. Non, man maa ko gën a weexle.
Mais daa bu dëgër baa ngi nii woo ko
Man benn yoon laay dóor, moom ñaar lay dóor wala ñett. Man benn yoon laay dóor mu jeex.
Mais yooyu combat la, yooyu combat yaa ngi ñëw, wax nga dëgg.
Non, déggoo li ma la xanaa, man sama bàjjet bi ma am ci làmb muy Njaay.
Non, sa bàjjen bi foofu mu wax.
Barki yonente bi, bu bëggee taxawal sama combat, yow xam nga ne du génne semaine bi. Barki yonente bi.
Man kay foofu sax baax na, nee na njaago or bi ngay commencé naan ay buur.
Waay yooyu, waay yooyu fan ma ja, waay looloo gën a nooy lépp nga naan man ay kërëb kërëb.
Yow ko daan Franc yomb na.
Barki Seydina Muhammad laa la wax. Lu yomba la man ci man bokk. Barki alxuraanu karim, man du ma wax lu ma gëmul Fatma Dia.
Moom ay bëreem am na ay fay. Dina def fay.
Waaye yow Fatma Dia, làmb ji ñëpp am ay fay.
Mais moom di ko gis. Comme nii daan nga gis fay.
Déggoo li ma Gis que moo taxaw ma tax moo tax ma taxaw di ko wax.
Te bu ko ma taxawoon di nga.
Moom gis na ne man mën naa ko daan. Moo tax mu may jéggi.
Di wiiri wiiri.
Waaw. Mais làmb la, dañu war a jëflante suñu biir ñooñu. Peut-être saison bi mën nañu wax ni dem na 2 mois, 3 mois peut-être. Bu taxawoon ci kalaaf mooy gën.
Kalaaf la.
Peut-être waaw, mais kalaaf ñun ñëpp.
Yow Alioune Seye 2, Franc.
Waaw.
Ak kan dese kenn génne ñu kenn am ngeen 3 Alioune Seye 2. Doomu daangu Franc.
Non, limal rek, man du ma lim.
Dese kenn kenn.
Non, boo limee dafay am ñeneen ñoo bàyyi.
Ah.
Te ñi ngay bàyyi aussi du yoon.
Ñaar ñu validé naa ñett ñooñu, mu des kenn kenn kuy dugg.
Après ngeen dugal ko ci yéen.
Kan?
Ba leen demee toog ngeen waxtaan ngeen dugal ko ci.
Waxtaanee ko daal. Coen si mën naa dugg.
Non, man max Quench duñu bëre.
Ah, doon bokk.
Man damay dugg wala moom mu dugg rek. Waaw, wax dëgg yàlla, mais làmb boolewuñu quoi.
Tax nga choisir kalaaf, da nga namm kalaaf?
Non, mais benn combat mënoo ko tënkale ñetti combat aussi. Boo duggee ci kalaaf da ngay am compétition, da ngay bëri ñetti combat. Waaw, ba demee final bëriwaat beneen waaw.
Fan yi am na ay combat yu fi jaar. Ama seen bëri na ak Tapha Tine, Ama Baldé bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, ak yeneen combat yi nekk suñu kanam. Mais combat yi nga jot a seetaan, yi nga gis, ban jàngat nga ciy dem ak changement bu bees bi, benn butéel bi ak.
Waa, am na luñ ci yokk lu positif, comme am na luñ ci yokk aussi lu négatif. Waaw, parce que li may mën a wax, làmb moom ku la si mënti wax ne benn affaire mooy VAR dafa yeex sax si làmb, parce que nga daan ci biir géew bi ñu jox la sa victoire.
Amul lu ko daax. Mais fi ma leen di rectifier rek, parce que seetaan naa làmb boo xam ne ñaari mbër bëri nañ ci làmb ji. Kii daanu moom lañ jox victoire. Mu génn stade bi, génnul stade bi quoi, mu ngi si stade bi sax. Non, kooku jotul ñëwaat. Donc mbër mi moom dafay obligé defar recours. Man ak yow dañu bëree, comme par exemple ma daan la, yow ñu jox la victoire. Léegi man ma génn sama cumukaay, ñu wane si VAR bi ne man maa daanu. Mais waa am na si combat, su ma juumul, combat Siteu ak Lac de Guiers bi am na.
Semaine bee la.
Donc loolu pour man am na ay chutes yu am rek. Waaw, war nañ bañ a yàkkamte ah.
Waaw, combat bi
Arbitre yi ñu ngi leen di ñaax si loolu. Am na chutes yu am rek. Bu ñu dañu dem consulter VAR bi ba pare joxe victoire. Xam nga am na chutes yoo xam ne jarul sax joxe victoire. Dañu xam ne diw moo daan. Mais am na chutes yoo xam ne rek su amee rek mën nañ jël seen temps dem xool ba pare soog a ñëw joxe victoire. Loolu dañ leen koy dolli si VAR bi rek, mais VAR moom lu positif la si làmb. Beneen bi may ñëw rek mu nekk lu négatif ci làmb yi nga xam ne tey dañ fay dem. Par exemple làmb dafay am charme. Charme bi mooy tey jii bu du bés bi, par exemple bés bi ñaari grand combat yi du am rek moo nekk ci stade bi. Mais tënkunte stade sax Fatma ji sotoo ko. Mais boo xoolee tey jii ñun dañuy dem stade, des fois ñi ñu dañu koy wax dañuy dem ba stade sax ñi ñu duñu gis. Parce que mais c'est-à-dire homme de tenue yi da nga leen di gis ni ñuy doxee ak du mbëri rek ah, ak journaliste yeeg yëpp. Mais yow doo sax comprendre, ñun dañuy dem ba stade du ñu am droit wàcc ci pelouse bi bàkku.
Doxandéem dafay nekk.
Mais ñëpp ay mais des fois man damay toog fii, lu tax doo bëgg a dem làmba?
Ay doxandéem da ngay mel ni doo
Parce que man su ma naree dem làmba toog kaw tribune seetaan ñibbiwaat. Mais jarul may dem. Journaliste bi tey jii bu demee làmb nga ne ko fii ngay yem. Mais liggéeyam du demee ni mu war a demee. Yooyu CNG bi nañ ci gën a bàyyi xel. Ñu xam ne làmb ji aussi ñun ñoo ko moom. Yaa ngi dégg? Tënkunte dafa am ci làmb. Ay dóorante yooyu xew na. Mbër mu fi tënkunte dóorante sa morom dañ lay convoqué CNG teg la ay daan. Yaa ngi dégg? Donc loolu ñoom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñoo ngi yàq sarm làmb. Beneen bi may waxaat aussi mooy ci buntu làmba yi. Da ngay dem par exemple buntu bi nga xam ne fa la mbër yi di jaar. Bien vrai que ne yow bëree woo nga ñëw pour dugg, mais da ngay taxaw ci biti. Par exemple yow nga doomu daangu nga ñëw nga gis ne ñi taxaw ci buntu bi, par exemple sëriñ bii di ñaan. Léegi sëriñ yi ñoo gën a siiw mbër yi.
Ñooy star.
Ñoo star yi. Sëriñ bi day ñëw ñu bàyyi ko mu dugg. Mbër yi nga xam ne tey jii ñoom ñooy acteur principal yi ñëw ñu téye leen ci buntu làmb bi. Après yow dañ lay doyadil, doo xam sax mbir mi noonu lay nduróol. Maanaam nañu ñi nga xam ne maanaam mbër yi nañ leen jox seen cër.
Dëgg la.
Nañ leen jox seen cër. Mais bu demee ba ay sëriñ yoo xam ne dañuy toog ci làmb di ñaan te mbër yee tax ñu xam leen ah.
Doo comprendre.
Nga ñëw ñooñu dugg, yow nga ñëw ñu téye la. Après tu te dis que ne yow mais est-ce que jarati na ngay dem làmb? Jaratu ko. Waaw, donc yooyu nañ ci bàyyi xel. Beneen bi nag par rapport ak li nga xam ne biteel yi la ci géew bi, man pour man bon yooyu dafa yéex sax ñëw quoi.
Benn biteel bi validé.
Non, loolu du dara, yooyu dafa yéex a ñëw parce que yuy tardel làmb la rek. Yuy tardel làmb la. Man Fatma Dia, man su may bëree esat su ma ñëwee lépp li ma war a def dama koy def. Su may dugg ci biir bi benn biteel doy na parce que loolu moo fa am. Beneen bi aussi si kii par rapport ak entraîneurs yi aussi, gis nañ ne entraîneur yi aussi ko amatul carte doo toog si chaise yi aussi. Loolu ay message la yoo xam ne dañ ko war a teel a véhiculer parce que bari na combat yoo xam ne da ngay dem stade mbër mi di bëre du am entraîneur. Yooyu aussi nañ ko gën a jàllale quoi. Waaw, mais noonu la quoi.
Combat yi fi jàll noo ko gisee? Lac de Guiers Siteu noo gisee combat yi?
Mais yëpp ay combat la, ay combat yu neex la. Vraiment saison bi ni mu débuté tey jii dafa neex trop trop trop. Mooy boo gisee làmb mu ngi am successivement te loolu dafay bokkal ci liy dundal làmb. Tey jii xam nga ne ñiy bëri début saison bi yëpp am nañ njort wala yaakaar ne dinañ bëriwaat ay combat, te combat yi fi am yëpp wax dëgg yàlla ay combat yu neex la. Combat yëpp muy combat Lac de Guiers Siteu. Siteu ñu ngi koy félicité bu baax a baax, suñu nit la. Di encore ah no safur laa dama juum. Ñoo ngi félicité Lac de Guiers bu baax a baax. Dama foog ne sax Siteu moo daan, mais bon bref Siteu moom mën nañu wax ne moo am ndam quoi.
Lan moo tax ngeen Siteu moom?
Non, parce que tey jii nañu wax dëgg, combat bi bi ñu koy taxawal ñu bëri dañ doon wax du combat.
Dëgg la.
Loolu lañ doon wax. Siteu ak façon bi mu bëree ak jàmbaar gi mu ci wane, comme niñ koy waxee des fois dafay am làmba yoo xam ne da ngay daanu mel ni yaa daan, te keroog loolu dal na Siteu quoi. Lac de Guiers aussi ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Làmb noonu la quoi. Juste li may wax rek mooy gars yi nañu bàyyi aussi xam nga di ko victimiser parce que des fois dafay trop. Làmb la comme niñ koy waxee, man li ma gëm mooy tey jii ku ko mën a daan dem daan ko, ku ko mënul daan ñëwal nga match nul. Yeah, mais buñ ko victimiser parce que affaire bi des fois doo comprendre sax ce qui se passe quoi. Mbër la aussi comme ñun parce que des fois da ngay dem stade sax nga gis Lac de Guiers dugg ay yeneen supporters di ko yuuxu yoo xam ne tamit du yoon. Ñooñu suñu kilifa lañ.
Suñuy kilifa lañ ci làmb aussi. Beneen bi may ñëwaat rek mooy ci làmb. Mbëri nañu bàyyi di saltel. Saltel mooy daanu, parce que seen dëkk ba sama yoon nekku ci nag, xew na fa lool. Nañu jox mag ñi cër, mag ñi aussi yërëm ndaw yi. Waaw, mais da ngay gis mbër moo xam ne tey jii dafay bëre daan ba daanu ba pare naan dañ ma sacrifier wala dañ ma daan. Non, yooyu ay lay la. Balla champion la ci làmb, champion la. Làmb dafa def ci lu nekk loo xam ne tey jii du ay wax moo ko may aussi. Loolu dañ ko koy, parce que lu moo ne Sénégal la bi fi Yékini nekkee tefi, moom bokk na si ñi nga xam ne mooy kii gënoon a ñeme wala ñi moom lañ ëppoon yaakaar ne moo ko fiy jëlee, mu def ko aussi. Donc comme ni ma wax rek, monument la Balla, nañ ko jox la mu moom. Mais yooyu yëpp dafay wane rek jikko. Man loolu laay wax, jikko mooy Balla dafa am si benn zone bu mu nekk, dafa xëy gëj a tegle ay ndam ak yooyu rek. Mais la Balla bi muy tegle ay ndam yi yëpp daanoo ko dégg. Te wax dëgg Yàlla, ñenn ñi su may xarit lañ, comme li may wax rek, mais du yoon. Mag da nga koy jox cër, te Balla nag kilifa la ci làmb, ak lépp lu la mënti wax rek mooy kilifa la ci làmb.
Kon daf lay metti boo déggee ñu koy kii.
Non, du yoon, barke yonente bi, du yoon, parce que c'est-à-dire ñun li ñu xam bokk, ñun ni ñu yaree ñun lébu wala ci sport ak lépp, nit bu la njiitoo si dara def ci loo deful, da nga koy am ay cër yoo koy jox. Làmb du làmb jag, parce que Balla ba mu si tolloo am nañu ko magoon ñu nekkoon Géejawaay, mais est-ce que kenn da ko mës a dégg tey ji mu wax diw lii wala diw lii diw lee? La mu mës a gëm mooy liggéey moo ko may, te da ko liggéey ba am ko. Donc ñun ñi nga xam ne ay rakam lañ, ñun ñëpp nañu liggéey ba am loolu mu am quoi, parce que la mu am aussi, comme ni ma la koy waxee rek, du ay wax moo ko may, da ko liggéey.
Macha Allah, am na solo. Doomu Dangu mu nekk koo xam te li may woon ni carrément nekkul ni Tëngéej rek laa yama, ndax li may woon ni carrément ñëpp ay nitam lañ. Lancé nag message bu fort, macha Allah. Kon bu ko deexoon moom dëkkut ak Balla Gaye, te bu avance duggee moog Sa Thiès day bëre ak moom. Mu nekk loo xamante ni macha Allah, kon ni mu koy waxee rek, rien à dire. Ah, dañ ko wax lan mooy kàddu gu mujjëm, ndax wax dëgg Yàlla ko sonal de, daf ko wone ko maa ngi ñëw force.
Te ay sant nga may ay sant, damay sant rek fi mu nekk nii, faaw ñu sant comme ni ñu koy waxee rek, parce que affaire bi yombul. Suñu ñàkkee des fois gëj a bëre te di ko maintenir, di ko dund nice, kenn xamul lu ñu am ak lu ñu manqué aussi. Du ñun rek, du ñun rek. Gaaka na comme ni ñu koy waxee, ñun lépp lu ñu am suñu àdduna ñoo ko may suñu bopp. Lépp lu ñu am suñu àdduna gaaka nag, àdduna moom amul kenn ku mënal sa bopp lépp, yaa ngi dégg. Mais ñun lépp si lu lépp lu ñuy yëngu rek dañ ciy njiitu ñi ñu fekk ñu si. Donc nag comme ni ma koy waxee, ñu ngi sant ñëpp. Man bokkuma si ñi nga xam ne wallahi azim damay gërëm nit parce que alal la ma defal. Non, non, man boo ma joxee alal sax du ma la gërëm, parce que nit manuma may lu ma amul. Man ñi nga xam ne dañuy def ay geste wala acte wala ñooy am taxawaay yoo xam ne tey jii du alal la ñuy yëkkati def ko sax, man sama làmb ñooñu laa ëpp lu may gërëm. Tey jii mën nañu lim comme loo xam ne du jeex bu ñuy lim. Tey jii dafay mel ni président suñu xarit, suñu mag Ibou Guèye, du alal moo ñu boole, ah, mais taxawaay bi, ku si mel ni Pape Mass Gueye, ku si mel ni suñu mag, suñu yaay ji nga xam ne moom nga fekkee fii léegi, muy Aïda Diagne, ak suma mag aussi Baye Modou Diagne der gi. Man ñi may àndal ñëpp ñoo ma mag. Ndiol Diagne suma seex la, suma xarit la aussi. Papa Iba Ciss, anam ñi ma lay tuddal nii, soo ñëwoon suma premier combat ba léegi tey ma ak ñoom la. Donc dafa am benn taxawaay bu ñu am ci man, di werante ci man, di daj ci man lu ne. Ku si mel ne ay Saam, mënuñu lim ñëpp nag, mais dañuy tudd rek ku si mel ne ay Wës Thiandoum, Amadou Ndiour, Mohamed Gueye, Ahmed Gueye aussi ku sonn la si ñun, suñu papa, suñu xarit Ousmane Ndiaye, Maam Boukari Samb, xam nga, ku si mel ni aussi Paka Boy suñu nit la, Ñaambay, xam nga li ma la, Mamadou Seck, Diane Ciss, ak fi nga xam ne aussi fi nga ñu fekk ne fii muy Ñaseen, xam nga, Pape Samba Diop suma ménagère, ñoo defandoo lépp si àdduna, Yàlla xam na ko, muy maam ñaaw siis. Waaw, di jël nuyoo bi rek di ko nuyoo ñi nga xam ne aussi depuis bi ñu nekkee xale ba léegi ñooy ànd, muy ay Blaise Tos Sora, Doudou Gueye, Aada Siis, kooku tamit man dama ko sonal, ak benn gayan Baye Mbaye dama ko sonal, ak grand yi xam ne aussi ñoom laay toogal, muy ñoom Mbaye Seck, Aadi Aada Góor, kooku moom aussi man Yàlla laa koy bàyyil. Aada Góor maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Ah, Landing, xam nga, Aline Badara Cissé, Suma mag, suma xarit, suma lépp, nga xam ne aussi man lépp lu nekk ci man ci côté làmb moom la, muy Abdou Aziz Malick. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant, di gërëm aussi rakam Bali Bali, xam nga, di gërëm suma benn père Thierno Cissé aussi. Moom su ma amee problème rek ci këram laay dem. Maa ngi koy sant bu baax, père Thierno Cissé. Mu nekk nit ku baax. Mais li ma lay wax rek mooy man ak sumay entraîneur, ku su mel ni Baye Mo Ndiaye, ndaanaan Bëloo ak waa def sport aussi, ñoom dañuy am si ñun taxawaay bu mucc ayib. Jël nuyoo bi rek jox ko Bëloo, mu joxal ñu ko Grand Laay ak coach yi fa nekk, Mika V. Dañuy sonn si ñun parce que bu ñu amul combat, ñun, man mbër laa boo xam ne su ma amul combat, ay entraîneur ñoo may entraîné, te du dañ leen di fay. Situation yi mooy tane ñu am lu ñu jël tekk seen loxo. Donc ñooñu aussi ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant aussi dangu famille bi yëpp ak suma baay faal yi, ñoom Etienne yi nga xam ne ñooy toog si mayga yi. Maa ngi leen di sant aussi, di leen gërëm. Waa dangi kaw, xam nga, njuureen mooy fi may daan fekkalu si bari aussi. Jël nuyoo bi rek teg ko si loxo Jib Sarr, xam nga, booy Njaay, Mar Njaay, kooku aussi du ma ko fàtte, moom suma xarit la, Ibrahima Sarr. Xam nga, su ma limee rek, comme ni nga waxee rek, dadul mat wala waaw, du ñu fàtte sax, mais dafa dul mat. Xam nga li ma la wax, di profiter aussi si occasion bi parce que dafa am ay suñu xarit yoo xam ne aussi ñoo bërandoo woon bi ñu nekkee xale, te tey ji ñoom ñoo ngi ci dëgg, ñun ñoo ngi ci jaaxaan, ku si mel ni.
Le 9 décembre ci arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir, di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.